Waxtu xalaas, seen journal fait divers jot ci rajo Futurs Médias. Ñu dellu amaan mbégte di ci ànd ak yéen saa su nekk, lundi ba vendredi, journal fait divers xalaas fii ci RFM. Nuyu leen, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen di àndi ak rajo Futurs Médias. Maa ngi lay nuyu, Passepartout.
Maa ngi lay ziar bu baax, Ndiaye, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet yi ñuy déglu ci waxtu bi yëpp, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Am mbégte di ànd ak yow saa su nekk ci xalaas, naka noonu it Ababacar mi nga xam ne moo ñuy gunge lundi ba jeudi. Lépp rek ci bégal leen, mais également indil leen i xew-xew yi jamono yu ñuy waxtaane ci xalaas. Gërëm partenaire yi nga xamante ne ji duñu jóg ci duñu ci gunge, partenaires yi ñuy àndal ci xalaas bokk ci Optique Vision Plus Sénégal mi taxaw ne ñoom seen préoccupation mooy seen wér-gu-yaram yi bët. Loolee nag di ko doxee, di ko waxee, fexe ba kenn ku nekk am ci ay lunettes yu baax, moo xam lunette médicale la wala lunette yeneen yu mu mënti doon. Nga am ay lunette mu yàqu, nga soxla changer cadre bi, wala nga bëgg ay lunettes sur mesure, lu mu ci mënti doon, demal seeti waa Optique Vision Plus Sénégal. Sa xol dina sedd, dinañ la jox produit bu baax ci ay njëkk yu yomb. Ñi ngi fépp nag ci Sénégal. Showroom bi nekk fii ci VDN bi, ñu am place Kër Mbay Fall, place Mbour, Saint-Louis, Louga ak fi nga xam ne moo di ca Touba. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone 33 821 54 57, 33 821 54 57. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi nga xam ne ñooñu indil gaamu vite fait bu am doole, bu baax, bu mucc ayib bi. Yamuñu ci, ndax bu ma nee gaamu vite fait mooy cuuraayu bant bi dàq yoo, mooy pompe bi dàq yoo, weñ ak mbóot, frotté vite fait. Am na crème épilatoire bu ay ci épilation, ñu koy woowee crème épilatoire vite fait. Marché boo dem, jaaykatu produit cosmétique boo dem, laaj ko crème épilatoire vite fait. Am na savon King, savon King ci ñaari fànn: anti acné ngir ñi am picc ci kanam, wala savon King aloe vera, ñu defaree ko nag ak ay produits naturels yu baax. Moom savon King, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ko fi indi. Seen numéro téléphone ngir ay leeral wala ay commande 77 la 555 11 11, 77 555 11 11. Ci noonee lay jàllee ci Dolka. Dolka, Touba Darou Salam distribution andi ko, mu di parfum de chambre boo xamante ne ji fi mu ne Sénégal yépp moom la ñu jël. Touba Darou Salam distribution nekk HLM Sodida. Seen numéro téléphone 77 417 56 64, 77 417 56 64. Bu dee da ngeen a nekk diwaanu Thiès, mi ngi ci marché bu mag di marché central, rue de la Gare. Dolka vanille, rose, fresca citron, super fresca wala colonia, lu ngeen ci bëgg rek, bu ngeen demee ci marché bi wala ngeen dem ci adresse yi ma leen jox, fu ci mel ne Thiès 549 03 20, di ngeen ko fa am ba seen xol sedd. Te ñi ko essayé yépp réccuwuñu ko. Ñu jeexale ak marque téléphone bi nga xamante ne ji kon mooy Mion. Mion bi mu yegsee ci réew mi ba léegi, ñëpp a noppalu ci téléphone. Téléphone bu baax te garantie, wóor, moderne ba noppi accessible. Loolu la Mion andi. Ngeen am ko ci téléphone simple, am ko ci téléphone Android. Mion teg ci tablette boo xamante ne ji njëggu yomb la, tablette yu baax te garantie. Mion seeni produit, li tax ñu bëri bëgg ko mooy dafa am garantie 12 mois, 12 weer yoo xam ne dañ la koy garantie bu ñu la ko jaayee, ak service après vente bu nekk Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Nga xamante ne ji lépp lu la jaaxal ci téléphone wala tablette Mion bi, boo fa demee ñu lijjanti la ko. Am na nag ci gamme yu bari te wuute, ay Q11, Q13, ay Hot 3, Hot 2. Am na également li nga xamante ne ji moo di Aero Tab, boobu tablette la, 70 000 lay jar, ak yeneen i bagages yoo xamante ne ji Mion andi na ko. Passe partout, 9h41, waxtu xalaas ay ca ñu sóobu ci.
Yee Ndiaye, Ndiaye, Xalaas Express. Gis nga BM bi. BM bi taaru na lool. Waaye dañ ko fële ca Thiès, benn koñ bu ñuy wax dixième. Fa lañ ko gaare. Biñ ko fa gaaree, waa ji ko fa gaare dafa wàcc ne dafa panne essence. Bàyyi fa oto bi dem. Yaa ngi dégg? Fa mu gaare, ñu toog ba guddi, am keneen ku ñëw ne maanaam moom moo fa gaare oto bi. Bi mu ñëwee di dugg ci oto bi, waaw, comme bi ñëw fekk ko fa, di ko laaj li muy def ci oto, mu ne moom moo ko moom, oto bi dafa paanoon. Fekk kam noonu waxal mécanicien la, kooku laaj ci oto bi panne, nanguwul wax. Mu laaj ko caabi oto bi, mu génnee benn caabi Renault. Ñu ne ko biiru caabi oto bi, te oto bi carte lay jël. Moom mu mujjee nangu ne oto bi moomu ko. Donc ñu jàpp ne xëy na ku ñëwoon fa la di jéem a sàcc oto bi wala yooyu noonu. Léegi nag moom demaat, kooku tamit dem na bàyyiwaat fa oto bi.
Mooy oto bi.
Mooy BM boobu.
Bu bleu.
Waaw.
Matricule bi DK.
Waaw.
87 50.
Non, 37.
Ah, 37.
Waaw.
50 AG.
Waaw, ma ngoog.
DK 37 50 AG, BM bu bleu la.
Waaw.
Ma xool bi, est-ce que ci gàmmu X yi la?
Non, du ci X yi de.
Du ci X yi de, BM bu bleu la daal.
Waaw.
Mi ngi noonu kon, mi ngi Thiès.
Mi ngi Thiès, quartier dixième.
Ay ca.
Waaw Ndiaye, beneen Xalaas Express, am na ku ñuy wax Ndey Faatu Naam. Ndey Faatu Naam mi ngi nekk caserne Samba Diéry Diallo, xëy na takk der la. Moom daal démb ñu ngi koy woo téléphone waaye day sonn rek jëlul. Mi ngi dëkkoon Wakaam. Léegi daa tuxu. Am na benn taximan boo xamante ni daal moom la amal affaire. Bu ko daan jëlee Wakaam di ko yóbbu fii ci caserne Samba Diéry Diallo. Démb nag woo nañ ko ba sonn, élément yi tamit waa ji wax yónnee naa ko, mais ba léegi réagir. Maa ngi koy woo mais day sonné rek. Gis naa ko en ligne mais day jékki-jékki di bloqué di débloqué affaire yooyu daal. Bu fekkee mi ñuy dégg, wala ku ko xam mu jëm ñu contacter ci 77 150 17 17.
Moom xam na li nga koy doyee.
Ragal naa ko parce que yónnee naa ko mu bloqué numéro bi, débloqué waat ko. Waaw.
Daat nañu bàyyi fii ko diir ba xam.
Fii ba lundi, waaw.
Voilà, mun xool ndax danañ ko jotam déet.
Incha Allah.
Ngir mën a équilibrer information boobu nga xamante ne xalaas la bu ñu ab taximan indil ci moom.
Waaw.
Ñu tàmbali fu ñu jëm feneen ginnaaw Xalaas Express yi.
Ndiaye, dañuy dugg Bawol. Ndiaye, kaa bu naq di lijjante ngi nii. Kaa bu léej.
Avant ñu egg Bawal.
Waaw.
Man damay gis ñu bëree bëri ñi ngi ñaxtu ci réew mi ndax nee nañu dañuy dem ambassade bu France.
Waaw.
Di fa demander visa. Joxe seeni passeport. Passeport yi danañ ko téye lu mat 2 jàpp 3 weer.
3 weer kay gën a.
Duñ leen ko jox. Duñ leen wax lu tax ñu téye ko. Ba ñuy déposer di demander visa, waxuñu leen ne seen passeport dañ koy téye. Loolu nag jaaxal na leen.
Ndiaye, loolu ñaata nga ko wax fi? Ñaata?
Xanaa xamoo ren jii man gis naa koo xam ne looloo ko tee dem Màkka.
Ndiaye, am na ñoo xam seen liggéey fi mu nekk nii dàq nañ leen parce que demuñu.
Waa léegi ñoom comme ñooy téye passeport yi, te nangu nañ ne ñoo téye passeport yi. Ñaar dafa jaadu. Y a deux choses dañ ko doon def. Booy ñëw di demander visa, ñu ne la sa passeport bii dana fi def tant de jours. Nga xam ko, bu la doyee nga bàyyi leen ko, bu la doyul nga bàyyi bañ a déposer. Wala bu ñu téyee passeport bi, ñu wax ne la kat lii ak lii bu xam nga diplomatie ne dafa xaw a doy waar, xaw ma ndax foofu la am déet, mais daal ñu wax la ne la lii ak lii ak lii moo tax ñu koy téye.
Dinaa dox ñaari mbir.
Xam nga passeport jàmbur déjà, wutum passeport ci réew mi, document bu ne di nga ko dajale. Ba pare da ngay dem di rangi.
Fay.
Fay, jënd ay quittance, war a mën a tukki, ñu téyel la ko. Ñoom kay buñ la mayul, nañ la bàyyi nga dem ñaani feneen.
Frais bi daa yokku ba pare, frais visa dafa yokku. Gis nga Ndiaye, am na ci ñoo xam ay directeur société lañ fii, am ay kilifa yu ne ci nguur gi fii, sañu ñoo wax seeni passeport ba nga ambassade ñu téye. Man maa la wax lii.
Kon yëf yi garaaw na.
Ma ne nañ
Gis naa ustaas bu mag daal ci réew mi, ren jii demul màkk.
Du waxoon naa ko fii keroog ci ba ñuy dem màkk, ñu téye passeport am.
Te passeport am la ñu téye.
Ajiwul màkk te bëri na ci ay mot, du moom dong de. Bëri na ñoo xam ne dugal nañ seen passeport ambassade France, war a dem màkk, ñii war a liggéey États-Unis, ñii war a liggéey Italie, ñii war a dem Espagne liggéey, war a dem France benn 15 jours ñëw continuer seen liggéey, seen passeport mi ngi fii ñu téye. Ñii dàq nañ leen, ñi mëntuñoo liggéey.
Moo tax ngaa bu neex amul passeport.
Yaa tamit nañu wax dëgg nag.
Amul Visa amul.
Man bien vrai que français la, mais tam loolu du yoon. Suñu indépendance démb la woon, may souhaité ñëpp bonne fête d'indépendance. Ndiaye, dañuy dugg Bawal. Ndiaye, waa ji.
Dégg naa waaw, c'est vrai, ambassade bu France dong la, parce que yeneen yi ñoom da ngay ñëw ñu ne la amoo rendez-vous, wala nga ñëw ñu ne la mayuñu la.
Yow man Man dem laa dem ambassade États-Unis, mayu ñoo passeport, dañu maa joxoon sama passeport ci saa si, damaa demoon di jënd ci passeport.
Delloo la say bagage.
Dégg nga Ndiaye, mayu ñu ma, dañ ma ko joxaat. Nañ joxe passeport jàmbur, nit ñi dañu am ay liggéey léegi, liggéey yamatu Sénégal, dañuy génn di liggéey. Nañ joxe passeport jàmbur ngir Yàlla.
Fi nga xamante ne ji Sénégalais gëmul Yàlla, léeg-léeg nga dajee ci ambassade yi ñoo xam ne dañuy xeeñ xun nag saafara, yaakaar ne diwooy tax américains yi may leen visa.
Te ma wax la li gën a garaaw.
Waa ñu dem.
Ma wax la li gën a garaaw.
Waaw.
Ambassade France xam mi ngi ville. Dañ ko sous-traité VSF bi ci corniche bi, ci immeuble Ericsson.
Wakam.
VSF boobu tekk la ñuy def, du ñu wax, boo fa demee duñ la faale, boo wootee duñ la wuyu. C'est-à-dire ambassade bi war a tontuwul, VS bi war a wax waxul.
Ah, moo tax ñu war a toog nag. Ah, comme demee na noonu daal, nañ toog. Fu ñu jëm?
Fier d'être américain. Ndiaye, Bawal, waa ji dafa takk soxnaam, soxna si ñëw sëy si. Ndiaye, wax naa la cas bi naka dina jënde nag. Parce que cas bi waa ji dina wax, yaay jabar ji dina wax, faru jabaram dina wax.
Faru jabaram.
Parce que waa ji mook jabaram dañu am problème, jabar ji fay ñibbi seen kër. Ba mu demee ñibbi, toog ba benn instant, waa ji xam naa ne soxla jabaram, mu yónni ay mbokkam bu ñu jëli ko. Mu dem, ñun ko kii daa ëmb.
Fu mu jëlee ëmb bi?
Jabar ji, faram moo ko ëmbal.
Maanaam bi mu fayee ci diggante bi dem seen kër.
Waaw.
Dafa am far.
Waaw.
Ba far bi biiral ko.
Yàgg na fa na, parce que def na fa ay 7 mois ci fay bi.
Waa déet, c'est pas une raison ça.
Du raison kay.
Far bi ne ko teel ba pare taxaw ne moom moo ko ëmbal te dafay jël ay responsabilité.
Moom bi mu koy def loolu xamoon na ne borom jëkkër la.
Waa ji ne dégg na ko, mais papay jiit la xale bi moo ne ko xale bi tas na. Léegi nag histoire bi ñëwaat na, ñu ne papay jiit la bi encore moo ñëwaat tojaat kaasi ndax moom moo feeñal ne xale bi daa ëmb te xale ba léegi faseeguñ ko.
Sénégal moo garaaw. Léegi waxatuñu ëmbal giñ ko ëmbal de, ñi ngi wax ci ndax borom jëkkër la am du borom jëkkër.
Léegi yaay xale bu jigéen di ko dégg après Ndiaye, foofu la kaa bi nekk nag.
Ci yaayu xale bu jigéen.
Waaw, mais déglu jëkkër ja pare.
Maak sama soxna. Waaw, dañoo amoon ak réeroo man ak moom ba mu dem seen kër. Léegi ma lijjanti ko ba xam ne mi ngi kër yaayam. Léegi bi ñu amee ay réeroo ba mu dem kër yaayam, ma lijjanti ko ba xam ne ma nga foofa noonu. Léegi après may def samay démarche pour bëgg récupérer waat sama soxna mu dellu si waat sama kër. Mais may def sama devoir di woote, di yónnee, di def lu nekk. Yaay ji aussi taxaw te mu si ne day tas sëy bi. Mbokk yëpp jàpp si wax daw dem dikk fii, mbokkam yëpp, ay nijaayam ak ay baayam ak ay bàjjenam ak tout ça, ne leen ne ko kii nga téye téyewoo ko dara, bàyyi ko mu delluwaat si néegu sëyam, ginnaaw bëgg naa demaat si sëyam. Mu ne leen du dellu. Ma ñëw wootee téléphone, mu ne ma munta ñëwaat. Ma yónnee samay parents, ñu ne munta ñëwaat. Ma yónnee waat encore ba démb si après lendemain Tabaski bi, ma yónnee waat samay parents, ñu ànd ak samay mag ak tout ça, xam nga rek def benn délégation ba yóbbuwaale woon somme bu toll si 60 000 pour cas bu àggee ñu mën ko teg si seen loxo ñu mën a ñëwaat. Parce que bi muy dem nekku doon détail yoo xamante ne bi lu jar a guddal la, te yaayam dong moo ko fa téye si loo xamante ne bi yu kii la daal, yu jarut nit la. Waaw, te moom ay jamono bëggoon na ñëw, yaay ji bañ ba téye ko fa. Léegi bi Yàlla dogalee nag mu téye ko fa ba heure bi nii, démb bi ma fa yebalaatee beneen délégation, si la ma xamalee ne ma ñoom bi ñu ma yónneen bi ñu ñëwee, si la ma xamalee ne ma ndaw si daa ëmb. Bi mu ëmbee, bi mu jógee si man, man na ay 9 mois, 7 mois, te waa ji ko ëmbal tamit aussi moom fa la leen fekk ne leen maa ko ëmbal, fu ngeen mën a demit ngeen dem fa, lu ngeen xamit ngeen def ko, waaye man maa ko ëmbal te tamit du dellu parce que sama deret la yor. Ñu ne ko looy wax ni moo leen sama deret la yor, tey du dem, tey du dem ëllëg. Waaw, fépp foo mën a jaar pour ba man leen teg si yoon. Bu fekkee nag yoon am na si dëkk bi wala mu am si suñu réew mi, ah, nan def seen liggéey rek, lu si yoon def tamit ñoo xam ne loolu la sa def. Waaye affaire bi métti na ma lool, métti na ma lool. Xam nga un bon jour nga dikk toog am ak sa soxla, am ak sa soxla ay jafe-jafe fii, jafe-jafe si néegub sëy moom ku nekk yàgg na ko dégg, mais jafe-jafe lu nu mu mën a mel rek mënees na kaa rek lijjanti. Mais yaayam lépp yaayam la, yaayam la, lépp daal yaayam la. Parce que bu téye sama soxna téye ko fi lenn loo xamante ne bii lu jar téye sa doom la ba leneen am si, man mii borom këram daf may métti lool. Daa fayoon waa si daa fayoon, masul tas moom ba nii may wax ak yow nii tasul, sama buum la yor ba léegi nii. Ndax si moom reculé wut si ëmb bi moom. Moom nee na moom dafa ëmb, nee na tamit desee feer, desee feer la ma wax moom nee na reculé wu si centimètre.
Waaw, kon maa ngi leen di gërëm di leen sant. DJ, maa lay gërëm ci li ngeen ñu invité ci seen émission bu am solo bi ci biir campagne bi, may ñu possibilité ñu leeral surtout ñenn ñi, surtout ñi ñuy xaar te di ñu déglu. Xam naa dinañ ci gën a communiquer.
Ndiaye, dégg nga waa ji, xam naa ne dafa dugganteeg beneen
Dafa dugganteeg beneen élément, waaw, mi ngi woon ci explication yi.
Voilà.
Moom li mu wax leer na.
Ma ngoog.
Léegi kooku mooy jëkkëru ndaw si.
Moom jëkk ba pare accusé yaayu ndaw si ne lii yëpp yaay ji la. Ba moo jëlee numéro ndaw si pour woo ko nag, yaay ji moom wuyu. Ba mu wuyoo lii la ma wax.
Ñu déglu yaayu ndaw si boppam.
Déglu.
Ay ca.
Dëgg la, dañoo dem ñu may ko ko. Bañ ko koy may affaire yi mbokk tax ñu may ko ko. Kër bañ ñëwee di ko ñaan si, ni yaayam a ko mayee, ndax man ba muy doon xale bu tuuti laa ko jox sama yaay moo ko yor. Ba mu ñëwee tamit ñu laaj moom moo wër fu ne ci biir mbokk yi yëpp wër na fi, amul jabar. Léegi sama rakk bi sëy Daala Jolof magam ñu ko doomu Awa Caam am na doom ju jigéen joo xam ne xëy na dañ ko yóbbu woon Dakar muy liggéey waaye ñëw na. Soo ko bëggee soo demee dinañ la ko may. Mu ñëw, ba mu ñëwee sama yaay damm sama loxo, te man bëgguma woon sama yaay damm sama loxo jël ko mayee ko moom sama rakk bu góor. Ma xool la ma neex ak la ma naqari lépp. Ba mu demee tamit bañ demee ba mu yàgg keroog ba ñu ñëw di ko jël si muy sëyi seen kenn sax matut. Sama rakk bu góor boobu moo génn ci poosam daa di mottale can ga. Bagage yiñ ko joxoon ba ñëwee 300 000 kii lañ fa indi, daanaka 200 000 lañ fa indi. Genn wàll gi yëpp sama yaay ko def. Ba mu demee mu dóor ko ba nàccal ko. Ma dem bëgg a dem ci yoon, ñu ne ma bu leen bul dem ci yoon ndax lépp ci mbokk la xaj. Ma bàyyi. Keroog ba mu ko dóoree mu ñëw, muy ñëw fii baayam ci boppam moo dugg néegam. Ba mu duggee ci néegam jël xaalis jox sama doom na ko demal ci say mbokk. Mu ñëw te gàmmu ko la fa ñëw. Ba mu ñëwee ci gàmmu gi ba nanga na si Ñoom ñëwuñu fi, yónneewuñu fi, defuñu fi leen. Xaadim ba moomu di jëkkëram di ma woo, di ma dóor ay message, di ma daggal ay saagay ndey, di koo xam ne xale yow moo jur sa jabar. Léegi ñoom faalewuñu ko, defuñu ko leen. Ba mu fay laata njuga, xale bu jigéen bi nee na ma ba ma fay laata njuge baayam jox na ma xaalis na ma demal ci say mbokk. Moom moomu di Xaadim ba da koo taxaw carrément na ko may naa la sa baat. Xale bu jigéen bi tamit xale bu ndaw la, booy xool Xaadim moo ko féete mag. Mu ñëw moom tamit ñëw wax ma ko, indi ay yére mu takk deret. Ma ne man damay dem ci yoon. Léegi sama borom ko ne ma bul dem ci yoon. Boobu ba nëgë si, ba mu fi ñëwee ba nëgë si woowuñu ko, du seen tubéy, du seen bu xent wuñu ko, defuñu ko leen. Ba léegi nag bu woowee xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi ko ne ko may ma sama baat, mu ne ko du ma la may sa baat tey, du ma la ko may ëllëg. Xale bu jigéen bi ne ko fas Yàlla, bu dee Yàlla nga taw xar sama kaw. Ñuy dem di dem di dem, boobu ba léegi yaayam lijjanti ko, baayam lijjanti ko, faale wuñu ko, compté wuñu ko, defuñu ko leen. Man ma yoru sama doom, su ma xëyee man yendu ma fi, su ma amee sama bagage damay dem ci luuma yi, toog ci luuma yi nag liggéey. Xale bu jigéen bi nag jigéen la, jigéen du të day raw. Maa ngi ko ci kër gi, moo ay rakkam yu ndaw ñoo fi ne. Jigéen xel mu gudd. Moom bu fekkoon na laa ne nag jabaram dafa xëyoon ñëw, mu gontu ñëw, waaye boobu ba nanga si tag amago ba nanga fii, du yaayam du baayam. Xale bi dem na nag moom ba wëlbatiku na moom na ko may baat, or fu mu ko woowee mu ne ko na ma may baat. Moom ci boppam li mu def ci jànq bi bëriwut, 40,000 la ci defoon. Bu ñu ko laajee danañ ko ko jox. Nee na moom soxlawul 40,000, léegi jànq bi la soxla. Jànq bi nee na moom dem te man tamit bëggatuma, man mosuma bëgg, samay mbokk moo leen ko may.
Ci sa wax léegi maa ngi dégg nga ne xale bi da koy woo di ko ñaan baat mu bañ.
Waaw.
Kon maye gu ko woon baatam.
Waaw, mayu ko woon baatam.
Bi loolu xewee, parce que am na benn audio bu ñu ma envoyé boo xam ne yow yaa ci doon wax ak papa jër la xale bi. Comme jabaram la ba léegi. Yaakaar naa ni moom am na ci droit ba léegi. Keneen ñëw ëmbal ko, est-ce que noonu ngeen waroon taxawee en tant que ay waajur wala en tant que ay kilifa?
Ñoom ñoo ko taxawee, ndax li tax ñoo ko taxawee, sa jabar luñ ci wax, bu xëyee da ngaa war a goon. Boobu ba nanga la fii, ba xale bi ñëwee ba nanga si, ñoo ngi koy ñaan baat. Léegi alalam ñoo ngi koy lijjanti, lii dugg na ci diggante bi. Ñoom ci boppam ñu ñëw fi barki dem bëgg maa xor xaalis, ma ne leen man kenn du ma xor xaalis, man kenn du ma nag, du ma xar ba kenn di ma jënd. Loolu lañ mer tax ba tax ñu dugal loolu. Sama baayu jille bi, histoire bu am moo ko ci dugal. Ba ñëwee waxtaan xamuñu ci dara. Dañ ne ñoom dañuy ñibbi, sama moom baayu jille bi moo leen dab ne leen dafa ëmb. Baayu jille bi ci bopp moo bëgg affaire saytaane tax mu dem na dabi leen ak seen oto na leen dafa ëmb, ànd ak ñoom ndax xaalis bi ma dem bi ma delloo.
Comme sa doom la, mu am problème ak borom këram, d'accord woon comme ni nga ko waxee woon, mais xas na ba dugg na ci sëy bi, fay na, ñëw na ci sa kër, jëlee na ci ëmb. Nga yaakaar ni amoon beneen taxawaay bu dul mel ni ku ànd ak sa doom ci lu mu def? Parce que ku dégg li nga wax day mel da nga ànd ak moom ci lu mu def.
Sama doom ànduma ak moom ci li mu def, ndax bu ma àndoon moom ci li mu def duñ ko jël jox ko ko ba pare yoru moom ci boppam amut, samay bokk jël di ko mottali bu man ànduma ak moom de, ànduma ak moom. Waaye man ci boppam sëy bi ci boppam yàgg naa bëgg mu dañ.
Léegi lan moo tax sëy bi àndoo ci woon? Lan moo tax?
Damaa bëggut.
Da ngaa xool ne bëgguloo.
Dama leen a bëggut, bëgguma leen, ndax damaa xamoon lii ñëw moo tax bëgguma. Sama doom nag bu dëgëree boppam ba delluwaat, duma ko fa fekk, duma ko def leen, sama may dogoog moom àddina ak àllaaxira, ndax man bu suma leen a bëgg.
Léegi waa ji nga xam ne moom moo ëmbal sa doom, moom ban taxawaay nga fas yéene taxaw ak moom?
Kooku ci boppam man dama naan xëy di dem sama yoon. Keroog suur boobu laa ko dégg, man damay xëy di liggéey.
Xalaas Njaay, li la yaay xale bu jigéen bi wax.
Léegi ana kémbal femme bi?
Moom moo ma woo kooku.
Moom waa ji?
Waaw, yaay ji moo ko jox sama numéro, moom mu woo ma.
Nangu na ne moo maanaam li femme bi nekkee moo ko teg.
Yàgg na.
Nangu na ko.
Du tey.
Hii Lamine Diom mi nga de waa léegi nga daw delluwaat ca ngoon.
Guddi gi.
Ak passe de nii la chaque jour nga dégg xalaas yi yéeme yi, mais jamono ji doy na waar. Léegi ana waa ji?
Déglu.
Man maa doon ànd ak xale bu jigéen boobu noonu. Bi ma ñëwee, Yàlla def ma gisanteeg xale bi boori màggal Kazu Rajab. Waaw, ma gisanteeg moom, moom papa ki si jëm boppam woo ma ba ma ñëw, mu ne ma kii sama doomu jiit la, kaay ma may la ko. Ma ne ko ah, man de kii dama si doon dégg ne dafa amoon jëkkër. Mu ne ma tas na. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma ndax fi mu doon sëy kooku da ko doon dóor, da ko doon toroxal, lu ne def nañ ko ko. Ma ne ko man de góor laa te tamit damay génn. Waaw, xale bi man dama ne woon buñ tabaskee nii ba pare dañ koy takk def ko soxna. Waaw, ndax man yabaloon naa sama papa ba foofu noonu pour mu dem mu wax ak ay waajuram. Waaw, bi ñu waxee ak yaayam, yaayam daf ne nañ ko may diir mu waxtaan ak ay mbokkam. Waaw, si diggante bi ma jógee Tamba ma ñëw, ci laa ñëw lii mu feeñ. Bi mu feeñee nag barki dem mbokk jëkkër yi ñëwoon ne dañ koo jël. Ñoom Xaadim moom mu yabal ay mbokkam ñu ñëw. Bi ñu ñëwee xale bu jigéen bi ne leen moom mënatut a dem. La mu waxoon démb ak barki démb moom la waxaat. Waa ji moo ko jox paas ci jëm bopp, moo ko dóor ba pare. Après xale bu góor bi jox ko paas ne ko ñibbil, comme yéen ñaar mënoo leen a jubóo, chaque jour yéen a ngi reyante, demal nga ñibbi. Après xale bu jigéen bi loolu la ma expliqué ne ma moo waa ji moo ko wax loolu. Depuis gàmmu Dama ne si la ñëw Jurbel, te man su ma duggee ci xale bu jigéen bi, papay jiit dem boobu moo tax tey ma dugg. Léegi si la ñëw suma kër, bi mu ñëwee nee ma diw de dafa biir. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi da ngay jël sa responsabilité nga dégagé wu ci ba set ci wecc. Su ko defee yow doo am problème. Ma ne ko loolu du ma ko mën, ndax man it gor laay doon ba ba may dee. Faama Caam su doonee dafa ëmb, Yàlla def na kon man mii maay bàyyi doom jooju. Mu ne ma kon de jëkkëram dinañ la tëj nii. Ma ne ko yow tey nga may doog a wax loolu, ndax yow yaa ma ne woon kii tas na. Laaj naa la ko, laajadit la ko bëri. Kon yow 2000 francs yi ma la doon jox ak 3000 yi ma la doon neexalee, kon loolu moo taxoon nga may wax ne kii tas na. Ba pare tey nga bëgg a taxawaat fii samay digg moroom ak sama kanamuy doom, taxaw naan ma kii tasul, nangam nangam, patati patata. Man munoo yaax suma carrière, ndax xale bu ndaw laa, 30 ans rek laa am, demaguma fenn foo xamante ne suma carrière war naa yaaxu. Tey nga bàyyi tey ba lii am, nga ñëw nga ne man ma puus, ma ne man juruma, nangam nangam. Ma ne ko loolu duma ko mën. Ci la jël téléphone am woote ay procureur ñee nii. Ma ne ko Macky Sall mi fal procureur bu taxawoon fii tey, suñ waxee dinaa leen ne doom ji maa ko jur, lu mu ci góobee na ma koy gas.
Xale bu jigéen bi ngay nekk ak moom, laaj nga ko ndax jëkkëram fase na ko wala fasewu ko?
Moom xale bu jigéen bi si jëm boppam moo ma ne waa ji may na ko baat. Man dem naa ba woo yaayu booy bi, ma ne ko na waa ji wax li mu defoon ci alal, man ma fay ko bu ko jaree. Man ak lu mu metti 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 ci kaw suuf ak lu ci mën di am tamit, man dinaa jël suma responsabilité, suma deret. Tey rek maa ngi koy wax ak xale bu jigéen bi tamit, ma ne ko ande li ma si jaaxal doonee ni si siir li ngeen wax amul, yaa ngi si buum. Kon de Xaadim am na droit ne doom ji doomam la. Su boobaa duma ci mën dara.
Ndiaye.
Ñoom ñëpp a tooñ. Ñoom ñi seq histoire bi ñëpp a tooñ. Doore ci jëkkër ji. Jigéen bu ñu la ko joxee, da ngay góorgóorlu ci garder ko. Bis boo demee ba pare ci wala mënatu leen nekk, nga jël sa responsabilité pare ca. Leneen lu ko dal après engagé wu la. Benn.
Benn.
Bàyyi jiitle bi moom, kooku moom dama koy bàyyi ak nit ñi. Femme bii nga xam ne moo jugee fee.
Mais dégguñ ko de, Dégguñ ko nag.
Waaw, d'accord, mais femme bi jugee fee, sëy bi tasagul, mu demaat fee ëmb fa. Kooku même bu sëyam tasoon sax, ëmb waru ko pour commencer. Yaay ji nag moom day mag, mënuma cee sori. Nañ bàyyi ak Adna mu ñëw defal ñu bulletin 10 heures bi, dégg nga.
77 150 17 17, di jokkoo ci xalaas bi ba lënd, incha Allah.
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ. Nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko.
Merci d'être.